Waaye bi nu yëgee ne am na, seen ndaw la di Malick Rokhaya Ba, journaliste la, moo ma woo ne ma nag loolu ñun amuñ ci woon lu leen leer, waaye dañu bëgg lépp lu fi xewate rek ñu yëgal leen ko. Ba temps yële moo yëgal ko suñu kii bi tey, xew-xew bi tey, mu ne ma danaa consulter famille bi, yaakaar naa ne daal dinañ fa ñëw incha Allah. Ba démb, xaw ma barki démb, mu ne ma léegi, non, tey ci suba la, mu ne ma def nañ benn délégation boo xam ne ñii ñu ngi jóge Dakar, ñi jóge Nioro, war a ñëw Guinguinéo ngir bis boobu.
Fekk si bis bi.
Waaw. Léegi nag fekk na madame le maire, wax dëgg Yàlla, yónnee na taxawaayam, maanaam ndimbalam ci bis bi. Comme que sawarutoon, te dafay door a jóge ci tukki, mu yebaloon kii nga xam ne moom moo toog ci moom, Abdou Aziz, pour mu ñëw. Ci laa ko wooyee nag ne ko: "Ah, madame le maire, am nañu gan de, ndax sëti Maba Jaxu yi def nañ délégation bu fort te ñëw nañ. Ñooñu nag say gan lañ." Mu ne ma: "Ah, naru woon a ñëw de, yàlla woon naa ba pare. Waaye incha Allahu danaa jóg ñëw." Gis ngeen, yéen a ma fekk préparation pour mu teew si. Mu nekk lu rëy ci ñun. Te fekk ñoom itam dañu am ay, xam nga, ay am na ci ñoo xam ne ay.
Di la wàccee sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla, yan bi mu la yan, Yàlla na ko woyofal te Yàlla na la ci may ndam.
Amiin yaa rabbi.
Ñëw nañ nag di délégation boo xam ne mu ngi jógee Nioro ci fiefu Maba Jaxu Ba ak Maamu Ndari, waaye doomam ñi tasaaroo, ñi nekk ci àdduna bi, ñi nekk Dakar, ñi jóge Dakar, ñi jóge Nioro. Ñu ñëw ngir teew si journée culturelle bi nga xam ne moom la ñu tuddee suñu école maam bi. Mu nekk lu rëy ci ñun nag, mu nekk loo xam ne nag tey la Yàlla dogal ñu teew fi, ndax lépp lu Yàlla dogal rek ci mbiram, bu dog ba ñëwul rek kenn mënu faa dem. Moo waral tey ñun ñëpp ñu teew, ñu ñaan Yàlla, Yàlla na bu mu yem ci tey. Di la won ne yow yaay kilifa dëkk bi, ñu jaar la ci yow, yëkkati la kàddu gu jógee ci xalifa El Hadj Babacar Ndiogou Ba, mi nga xam ne moom mooy xalifa Maba Jaxu ak Maamu Ndari, ak ci turu Iliman Tafsir Mamour Ba, di imam ratib bu Nioro, imam Maba Jaxu. Ñu ñëw ngir wane suñu mbégte ak suñu contentement ak tamit yëg-yëg bu ñu am, wane ne li ñu def yegg na suñu xol. Ku nekk ci famille bi, bi mu ko yëgee, am na yëg-yëg bu am doole. Loolu lañ bëggoon a ñëw wane fii tey, waaye nag wane boo xam ne la yeggagul suñu njort fa mu yegg. Ñu lay yëgal ne ñii nga xam ne ñoom ñooy waa école Maba Jaxu, di Seex Sidi ak Mudir Badara, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo sos école boobu di sa njaboot. Liñ def rëy na, delloo nañ buum ca boy boy ba, mooy delloo nañ diine lam moom, reconnaître nañ la Maba Jaxu defoon, te ñun du ñun ñoo leen ko wax, waaye nag Yàlla la ñuy def, yal na Yàlla fay leen. Gannaaw bu ñu yëkkatee kàddu googu nag mu jógee ci famille bi, ñu nuyu la, tatagal la. Ñu ngi lay sant yow ci sa jëm bopp, ci sa yëg-yëg, di la ñaanal yal na Yàlla woyofal sa yen, ndax sa woyof moo waral dégg nañ li fi amoon, ndax da nga amoon tawat wala amoon ngànt gu la tere woon ñëw ba nga yónnee, waaye bi nga déggee ne ñëw ji, yitte boo jox délégation bi, yëg-yëg boo am ci famille Maba Jaxu ak Maamu Ndari moo waral nga changé ne da ngay teew. Moo waral ñun tamit ñu demoon changé ne dañuy ñëw xaar ànd ak yow. Waaye lu Yàlla dogalut ca jotaay ba, mën na ko dogal feneen, ndax ku ci nekk am na loolu yoo xam ne mu ngi nekk sa ginnaaw te moom moo la ëpp doole. Dañu yaakaaroon ci suba gi la ñuy def programme bi, ñu ne dañuy ñëw ci suba gi, ku nekk programme ba nga yoroon nga ne da nga koy bàyyi su ngoon gi ñu dem fa. Far ñu ñëw mu demee nii, ñu ne bu gënee ngoon amaa ku ci nekk da nga am loo xam ne dina lor, da nga wala nga lore. Moo waral ñu changé ne nañ dem seeti maire, kilifa la te am na yëg-yëg bu wone ne day changé programme mu ñëw pour gis ñu, kon ñun nañ jóg dem fekki ko. Lu la wax waral ñu ñëw seet si la, yëgal ne la yëg nañ yëg-yëg bi, waaye Yàlla moo la ëpp yëg, Yàlla na Yàlla fay la. Yàlla moom nga xam ne moo kàttanal, moo jël département bi yëpp, ñu bari bëggoon ko, mu jël la jox la ko, Ci nguuram, moom mi nga xam ne moo la kàttanal loolu, yal na Yàlla kàttanal la ba lépp lu nit ñi yaakaaroon ci yow, Yàlla may la ko nga def lu kawe seen njort. Di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla sàmm la, sutural la. Beneen mbir bi mooy dénkaane, mooy dégg nañ li nga wax ci def ci école bi, mu neex ñu lool nag, ndax école ba nag lu ñu fa def rek daanaka famille Maba Jaxu Maam da nga ko defal, ndax ku ñu tuddee sa papa wala sa maam wala sa baay, da nga bëgg école boobu nekk exemplaire ci fa mu nekk. Ba tax na li ñu dégg na yaa ngi ko fa def, sant nañ la ci, gërëm nañ la ci, te dinañ ko yeggee kilifa yi. Te xam naa beneen yoon Yàlla na fekk, incha Allah, fekk ñu fi ñun ñëpp. Kilifa yëpp dinañ ñëw, mu ñëwee dinañ saafuwante ak yow. Sant la, gërëm la.
Ñaanal it tànk yi ngeen ñëwee ak yi ngeen di dellu yëpp, yal na ko Yàlla def tànk tiyaaba.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Te moom la sax, incha Allah.
Amiin.
Ma di leen jaal suma collègue itam,
Ndeysaan.
Honorable député Mandiaye Ba.
Jéema Ndiaye, wallaay ndeysaan.
Waaw.
Jéema Ndiaye, ndeysaan.
Mandiaye, waaw. Ñoo bokkoon nekk assemblée.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Muy ko baax.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla jël ko. Mu bokk ci seen askan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon bu ngeen fi teewee, war naa leen ko jaale.
Dëgg la.
Maa ngi leen koy jaal bu baax. Di ñaan yal na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ku baax la woon.
Wallaay ndeysaan.
Gannaaw loolu, may kontaan ci seen tànk yi bu baax a baax. Waaye balaa maa wax ci gan ñi, damay wax ci ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk Guinguinéo. Fab école bi tuddee ko Maba Jaxu Ba. Ndax ñii yaakaar naa ne lu dul lislaam ñoru leen. Kon buñ jëlee école bi tuddee ko Maba Jaxu, xam naa ni lu rëy la ci ñoom, lu dëgg la ci ñoom. Noonu it lañ téye école bi. Tubaarkàlla, mbooleem élèves yi fi doon jànge, ñi jàng ba jàll ak ñi fi ne, formation de base bi ñu am bëriwul élèves yu ko am. Te loolu su amee, Yàlla ak ñii la. Ñoo xam ne tey jii buñ doon seet ci Guinguinéo, ñi fiy taxawal lislaam, ñiy taaral lislaam, ñoom ñii boo nee benn ne ñaar, mbaa nga ne benn ci ñoom ne ñaar ci keneen. Kon loolu bu amee, ñu fab école bu em nii tudde ko Maba Jaxu Ba, dañuy wax ne tur day wuyu borom, waaye tur wi wuyu na borom, ndax école ba caaxaan newu fa. École ba képp ku fa génne rek excellence nga. Loolu ñoom ñi lañ ciy félicité, di leen ñaanal Yàlla yàggal leen fi. Lu ñu mun ak sacrifice, lu ñu mën sacrifice bu ne def nañ ko pour école boobu taxaw. Xam nga école boo ko taxawalee te muy privé, xëy na privilège yi ngay bëgg yëpp mënuloo ko am, waaye ñoom day taxaw nañ ci taxawaay bu mat sëkk, jàppale élèves yi ba élève bu fa génne rek mun nga ko ràññee ci biir élèves yi. Kon loolu dañ leen ciy sant, gërëm leen, ñaanal leen Yàlla école bi yàgg ci seeni loxo, ñu yàgg ko jiite. Ba njaboot gi ci gannaaw itam nga xam ne dañoo génne ci école bi, topp ci seen gannaaw, ba daanaka organisation yu bari fi mu ne ñoom ñoo koy téye. Ah waaw, yal na leen Yàlla jàppale vraiment ba liñ ci bëgg lépp Yàlla def ko ci. Lycée boobu ngay wax, Yàlla dimbale ñu ba mu am ci. Foog naa Maba Jaxu Ba moom, ku ko xamul dégg nga turam. Sénégal yëpp a ko xam. Kon yéen di famille am, bu ngeen jógee ñëw Guinguinéo pour dundal ci école bi, ñun dañ koy rafetlu, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, fu ngeen bëgg a yegg, yal na leen fa Yàlla yeggale. Li ngeen def lu rëy la. Defal ngeen ko seen bopp, waaye Guinguinéo ngeen ko defal. Defal ngeen ko seen bopp, waaye Sénégal ngeen ko defal. Tey jii su fekkonte ni lii dama ko teel a yëg, balaa ngeen a ñëw, mbooleem ku bokk ci conseil municipal bi, kuy délégué de quartier ak imam yi dëkke fii, dinaa leen oo ñu teew si fii, fekke seen teewaay fii ci Guinguinéo, rafetlu bés bi. Ndax nag wax dëgg Yàlla, lii moom sag la, lu rafet la, loo xam ne Yàlla gis na ko. Kon dañ leen di ñaanal rek Yàlla dolli leen jàmm, defal ñu tawféex ba li nga xam ne moom lañ bëgg ci école bi, Yàlla dimbale ñu ci ba mu am école secondaire.
Ñun loolu la ñuy ñaan Yàlla, yal nañu ci Yàlla dimbale, jàppale ñu ci wax dëgg Yàlla ba loolu am, ndax ñi ko taxawal mérité nañ lu ne nag. Waaw, dañ leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal. Yéen it fu ngeen bëgg a yegg, yal na leen fa Yàlla yeggale. Seen tànk yi yal na ko Yàlla def tànku yokkute, def ko jaamu Yàlla gu ñu nangu, ndax jaamu Yàlla la. Kon yal nañu ko Yàlla nangu, nangul leen ko. Suñ xol sedd na ba xamuñu sax lu ñuy wax, ndax ba mu nee ma famille Maba Jaxu Ba ñëw na, ah, daanaka ñun ñëpp benn lañ. Benn famille bi la. Man dem naa ba siyaare ji ko, ànd ak Souleymane Ndéné, ñoo ànd dem siyaare ko. Kon yaakaar naa ne benn famille la. Waaw, ñuy ñaan nag yal na ci Yàlla def jàmm.
Maba Jaxu, Almaami Maba Jaxu, jihaad jee ko tëral fii wàcc nga.
Almaami Maba Jaxu, Almaami Maba Jaxu.